Auzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla subhaanahu wa taala, di julli ci ngën gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam, di sant Cheikhna al Xadim radiallahu taala anhu, di ñaan Cheikh Saliou Mbacké sunu boroom yokk ay leeram te dolli nu ko fayal, di ñaan Cheikh Mouhamadoul Mountakha sunu borom yàggal ko ci sunu kanam, di ko ñaanal mbooleem kilifay diine ji ak fépp fu ñu mën a féete ci toolub lislaam bi, di jagleel nuyoo ak ziyaara ak ay ñaan Cheikh Abdou Samad mi nga xam ne moo ubbi béréb bii ngir liggéeyal Cheikhuna al Xadim radiallahu taala anhu. Di ñaan fépp fu mu ko bëgg a àggale, yàlla na ko sama borom jàppale ci barkeb Cheikhul Xadim ba mu àgg fu kawe njort. Mbokk yi, dellusi nañu ci kàttanu Yàlla subhanahu wa taala ngir waxtaane ak yéen téere bi ñuy wax Tanbihul Mughtarrin awaaxiril qarnil aashir ala ma xaalafu fihi salafahum at-tahir. Téere bi li muy tekki mooy yee ñi nga xam ne ñoo waru ci mujjug fukkeelu maas, muy fukkeelu siècle, ci li ñu wuuteeg ñi leen fi jiite woon te laab lool. Yee leen ci ba ñu xam ne ñi leen fi jiitu woon nekkuñu ci lii ñu nekkoon. Kon day mbokk yi, naka mook xarnu bi nu nekk ñun. Mu mel ni téere la boo xam ne Imam Sha'rani moo ko def radiallahu taala anhu. Kon fas nañu yéene dikk ci kan mooy Imam Sha'rani bala ñoo dikk ci téere bi, fan la cosaanoo, kañ la gane jamono, fan la jànge alquranul karim, ak nan la soobo woon ci yoonu Yàlla, ak ci kan la jaar, ak lan moo doonoon ay jikkoom, xeeti xam-xam yan la xereñe woon, ak lenn ci ay taalifam, insha allahu taala. Imam Sha'rani ñu gën koo xam ci Abdul Wahhab Ash-Sha'rani, ñenn ñi di ko wax Abdul Wahhab Ash-Sha'rawi, ndax moom ci jëmmi boppam dinay bind loolu. Mi ngi bokk ci al-Alawiya al-Hashimiya. Soo toppee aw askanam, maamam ju mag moom la ñuy wax Muhammad ibnul Hanafiya ibnu Ali ibn Abi Talib radiallahu taala anhu. Nga xam ne kon ci alawi yuuna yi ci la bokk, ci waa Dawxa. Soo demee ci téere boobu yi nga xam ne moom la ñu tudd, da nga ca fekk ñu indi ci tarjamaam, wax ne ay maamam ñoo gàddaayoon dem fi ñuy wax almaghribul aqsa. Bi ñu demee nekk foofa, ndax booba àdduna rëb na lool, xeex yi bari lool. Léeg-léeg sax xeex yi di am ci seen biir, léeg-léeg mu doon ak ñeneen, muy amawi yu ne yi wala abbas yu ne yi. Loolu nag taxoon na ñoom ci seen jëm bopp ñu demoon almaghribul aqsa, ba Yàlla dogal na moom Imam Sha'rani radiallahu taala anhu Foofee fala askano, fala gane jamono, muy xabila bu ñuy wax Bani Zoxla ci Tilimsaan. Moom sax bindal na ko boppam ci téereem bi nga xam ne moom la ñuy wax Lataiful Minan, di sant Yàlla subhanahu wa taala ca bam ko defee mu bokk ci doomi buur yi, te mooy bokk ci askan wu tedd. Muy wax ne moom mooy Abdul Wahab Ibnu Ahmad Ibnu Ali Ibnu Ahmad Ibnu Ali Ibnu Muhammad Ibnu Zufa Ibnu Cheikh Moussa, mi nga xam ne boo demee ca dëkk ba ñuy wax wala réew yi ñuy wax Bahnasa, ñu ngi koy wax Abi Imran. Nee na mooy juróom benneelu maamam, kooku di doomi as Sultaan Ahmad, as Sultaan Ahmad di doomi as Sultaan Sahid, as Sultaan Sahid di doomi as Sultaan Fashin, as Sultaan Fashin di doomi as Sultaan Muhayya, muy doomi as Sultaan Zufa, kooku di doomi as Sultaan Rayaan, muy doomi as Sultaan Muhammad Ibnu Musa, muy doomi Muhammad ibnul Hanafiya, di doomi Seydina Ali karamallahu wajha. Moom Imam Sha'rani wax na ne sama juróom-ñaareelu maam mi nga xam ne mooy Sultaan Ahmad nekkoon na sultaan ci dëkk bi ñax Tilimisaan ci jamonoy Cheikh Abu Madian al Maghribi. Abu Madian al Maghribi moomu moo def téere bi nga xam ne moom la sëriñ bi def taxmis, muy Toxfatul Awwah. Mu ne bi nga xamante ne daje naag sama maam moomu nga xam ne mooy Moussa, Cheikh Abu Madian da ko wax ne ana ci kan nga askanoo? Mu ne ko sama waajur de mooy Sultaan Ahmad. Mu ne ko li ma ci jublu mooy saw askan ci wetuk sharaf gi, te mooy doon gi nga doon shérif, ci kan nga ko jaare? Mu ne ko ci Muhammad ibnul Hanafiya. Mu daal koy wax ne ko mulkun wa sharafun wa faqr ay tasawuf. Mu ne ko loolu li ak nguur la akuk sérif, te mooy ak caraf ak tasawuf. Daan ne ko laa yees tameex na duñu daje mukk. Waaye bi mu ko waxee loolu, maamam daal di koy wax ne ko yaa sayyidi xat xalaqtu maa adal faqr, summi naa lu dul rek tasawuf gi, summi naa ko. Ci la ko Cheikh Abou Madiane yar. Bi mu demee ba mat, ci la ko wax ne ko na dem ci Saïd Misra, tukki dem foofa, ne ko boo demee ci wet sàngam na nga dëkke foofu. Wax nañ ne huula foofa tudd. Mu ne ko foofee fala sab xabru di nekk. Noonee mu ko waxeen tam noonu la demee. Noonu lañu nekke ci béréb boo ñu as-Saïd ba atum wala boog juróom-ñeenteelu maas, te mooy juróom-ñeenteelu qarn ci atum hijriya, ci la seen kilifa googu ñuy wax Ahmad dem ci béréb bi ñuy wax Saqiyatu Abi Shohra ci fi ñuy wax Manufiya, def fa ab zawiyaam di fa jàngale ba mbooloo mu baree bari daan fa jànge ci moom ba ni mu wuyoo sunu borom subhanahu wa taala ci atum 828. Kon loolu moo leen yóbbu foofu yi nga xamante ne mooy Saïd. Kon ñu dikk ci ak ganeem jamono. Moom Cheikh Abdul Wahab Ash-Sha'rani radiyallahu taala anhu, ci li gën a wér ci net lii te gën cee siiw, mi ngi gane jamono 27 ci weeru koor Atum 898 ci gàddaay, ci dëkk bu ñuy wax Xalxasanda, nga xam ne maamam ji nga xam ne mooy maami waajuram wu jigéen moo moomoon dëkk ba. Ginnaaw bi mu ganee jamono ba am 40 fan, ci la toxu ci dëkk bi nga xamante ne mooy dëkku waajuram wu góor, ñu koy wax Saaqiyatu Abi Shahra. Shahra jooju sax ci lañ ko dàkkentele Shahraani bam siiwee ko, waaye moom ci ay muallafaatam muy ay taalifam boo ca demee da nga gis ne ash-Shahrawi dana ko cay bind. Kon ci jamono jooju la gane jamono, ak donte nag boroom xam-xam yi wuute nañ ci kañ la gane jamono, waaye lii mooy li nga xam ne moo ci gën a wér, moo ci gën a siiw. Noonu lañu wuute itam ci ak ndawam, te mooy ak tuut tànkam, ci lan la ko def. Waaye lu mën a am moom ci jëmmi boppam, moom waxal na boppam ne bokk na ci li ko Yàlla xéewale moom Imam Sha'rani, amul lenn lu ko mas a gàllankoor ba teekoo sàkku xam-xam ba teekoo jaamu Yàlla diiru ba mu nekkee ndaw. Nee na liy fàllayam ak garayam moo doonoon doylu ci àdduna. Nee na doylu googu taxoon na ba tàbbiwuma ci torox ci kanam jenn doomi àdduna. Musuma liggéeyee lenn it loo xamante ne luy jur daray àdduna la diiru ba ma nekkee baalix, te mooy ba ma matee mukallaf. Waaye Yàlla subhaanahu wa taala mi nga xam ne mooy dëgg dañu dima wërsëgale ci fu ma ko foogewut ba ci jamono ji, te mooy bi muy nettali wax ji. Nee na gaaral nañ ma ay junniy dinaar ak lu ko ëpp, waaye musuma ko nangoo jël. Yaxantukat yi ak kilifa yi daanañ ma indil or, di ma indil xaalis, waaye dama koy sànni wesaare ko ci ëttub jumaay alxumri yi, dëkkandoo yi ñëw di ko forsi. Kon Imam Sha'rani nii la ganee jamono radiyallahu taala anhu, waaye nii la nekk woon ci ak ndawam. Mi ngi mokkale alquran itam ci seen dëkk boobu, nam ko waxe ca téere bi ñuy wax Alminan te mu bind ko. Mokkal téere bi ñuy wax Aba Shujaa, mokkal itam téere bi ñuy wax Ajrumiya, te loolu lépp magam ji ñuy wax Abdul Qadir moo ko jàngal muy mbokkam. Laata muy am 10 at nag moom Imam Sha'rani radiyallahu taala anhu, ci la waajuram wu góor noppalu, waaye waajuram bu jigéen itam ci la noppalu. Moom rek nag mu des ci ludul ñaari waajur yooyu. Léegi nag muy natt li ni mu dikke Qahira, mu wax ne Qahira moom dama ko mas a bëgg. Atum 910, fekk booba maa ngi toll ci am 12 at. Nee na booba fekk na ma bëgg ko lool. Dem ci jumaay Abul Abbas al-Xumri féete fa. Nee na Yàlla bëgguloo ma sëriñ ba ak njabootuk sëriñ ba. Foofa laa nekk mel ni kenn ci ñoom, di lekk ca lañuy lekk, di sol ca lañuy sol. Falaa sax ba téere shariha yi, yax yi nga xam ne sarawuñ ko ma mokkal ko, ak jumtuwaay yiñ koy xame te jànge ko ci sëriñ si. Waaye nee na de dañu ma di sant Yàlla, ku Yàlla sàmmoon saayiram laa ba tàbbiwuma ci benn moy.
Doon na ku nit ñi rafet njort ci moom. Daanañ ma gaaral lu baree bari ci or ak xaalis ak ay yére. Léeg-léeg ma gàntu ko, léeg-léeg ma sànni ko ci ëttub jumaa ji, ñi fa dëkk, dëkkandoo yi di ko for. Foofee fa la nekk di jàng, di jàngale ci jumaa jooju, di jaamu Yàlla. Def na fa 17 at. Ginnaaw bi ci la toxu dem ci madrasa bu ñuy wax Ummu Xund. Nee na ci madrasa boobu foofee nag la yëkkati ko, fa la aw turam siiwe. Léegi nag ñu dikk kon ci nim def ba doon ab suufiyu. Moom Imam Sha'rani noonu mu nekke woon ci jàkka yooyu di jàng, noonu la fa nekke woon itam di jaamu Yàlla. Yàlla defal ko xam-xam bu mat ak jikko ju mat. Bi mu demee Qahira, bokk na ci ñam fa dajal Jalaluddin As-Suyuti. Kooku bokk na ci ñi nga xam ne lim nañ leen ne ay mujaddidoon lañ, bokk na ci ñi yeesal diine. Zakaria al Ansari itam daje na ak moom, bokk na ci suufi yu mag yi nga xam ne siiw nañ lool ci téere tasawuf yi. Nasiruddin al-Laqani itam daje na ak moom, moom itam noonu la mel, ak ar-Ramali ak as-Samnudi ak ñi mel noonu ñëpp daje na ak ñoom. Leeral na ko ci téere mi, ko ci dem danga ko ci fekk. Waaye ay jëmm lañ woon yoo xam ne li ñu tedd tedd ak lim leen daan màggal màggal, noonu lañ ko bëgge woon, noonu lañ ko fonke woon. Mu jàng ci ñoom nag xeeti xam-xam yu wuute ci usulul fiqh ak xam-xamu fiqh, xam-xamu tasawuf, xam-xamu xadiis, xam-xamu tafsir, xam-xamu adab ak xam-xamu luxal Arabi, muy làkku arab. Ba àgg foo xamante ne ñi jamonoon teeg moom gisuñu ci kenn ko peeg li mu peeg ci xam-xam, kenn ko yore jikko yi mu yore itam ak di ko jëfee ni mu koy jëfee gisuñu ko ci. Waaye njàng moomu lépp nag taxut li ab xolam soxla mu gis ne am na ko, taxut li ak ruum yi teewoo mu gis ne am na ko. Saa su nekk rek mi ngi seet nu muy def ba sóobu ci yoon yi nga xam ne daf koy yoon leeralal yoon yi muy jaar ba àgg ci sunu borom subhanahu wa taala, jaare ko ci bëgg sunu borom ak namm ko ba dootu am sago ci moom, te mooy yoonu tasawuf. Noonu mu doon wëree yoon woowu it, noonu la doon wëree itam ku ko ci àggale, te mooy ku ko ci jaarale, koo xamante ne bii day téye ci loxoom ba ne ko Yàllaa ngi nii. Muy jokkoo ak sëriñi tasawuf yi, di leen nemm ko, di leen siyaare, ñi ñuy tudd foofu yëpp, waaye ñim jot a dem yëpp gisu ci kenn koo xam ne manal na ko lim bëgg. Moo waxal boppam ne wala xad ijtamaxtu bi xalaa'iqa laa tuxsa min ahli tariq altamisu ladayhimul mafatix, altamisu ladayhimul mafatixa wal abwaab falam yakun li wadihatun inda ahadin minhum. Daana day daje naa ak mbindeef yu bëree bëri yoo xam ne mu ne su leen a wàññi ci ñooñ tarixa yi, di sàkku ci ñoom caabi yi ak bunt yi, waaye kenn koo xam ne jël naa ci moom ndénkaan amut, te mooy kenn koo xam ne faj na sama aajo ci ñoom ñooñu amut. Léegi nag ñu dikk ci ni mu dajee ak sëriñam bi nga xam ne moo ko àggale ci sunu borom subhanahu wa taala, ñu koy wax Aliyun al Xawaas. Ci tawfeex jooju ci la daje ak sëriñam boobu ñuy wax alxawaas. Imam Sha'rani mooy nettalil boppam, nee na bokk na ci xéewal yi ko Yàlla xéewale ak àggam ci Yàlla ak fatxu bi mu am Mi ngi ko jaarale ci loxol koo xamante ne ferut ijji, munta jàng, munta bind. Mu wax ne inna min minanillahi alayhi an kaana wusuluhu wa fatxuhu ala yadi ummiyin la yaarifu alqiraata wal kitaaba. Muy leeral nag jëmm jooji nga xam ne moo ko àggale ci Yàlla mooy kan. Mu ne jëmm la joo xamante ne ak nëbbutu dafa notoon ci moom, kenn xamewu ko woon ak wilaaya akub xam-xam lu dul borom xam-xam yi jëfe, ndax dafa mat sëkk, te ku mat su àggee ci maqaamam mat sëkk ci xam Yàlla day tumurank ci biir nit ñi, maanaam nit ñi duñ ko xam. Mu wax ne rajulun xalaba alayhi alxafa fala yakaadu yaxrifuhu bil wilayati wal ilmi illa al ulamaau al aamiluun li annahu rajulun kaamilun indana bila shakk, wal kaamilu ida balaxa maqaama al kamaali fi l irfan saara gariban fi l akwaan. Moom Imam Sha'rani radiallahu taala anhu wax na ne samay mujahada ci loxol sëriñ bi, te mooy xeex yi ma doon xeex ak sama bakkan, bari na lool waaye wuute na lool. Bokk na ca bi may doog a dajeeg moom, lim ma njëkk a digal mooy sama téere yi ma am yëpp ma jaay ko, sarxe njëg gi, sarax ko néew gi doole yi. Nee na ma def ko, te booba nag téere yee nee na de gànjuru na ci man lool, te buñ ko doon xayma it xaalis bu bari lay doon. Nee na ma jaay ko, sarxe njëg. Waaye dañu ma nag di def sama xel ci téere yooyu ndax coono bi ma ci daj ak xaasiya yi ma ci bind, muy yenn xam-xam yi ñuy dégg ci biir mu bind ko ci fegg wi, ci wet gi wala wetu xët wi, ak taxliqaat yi ma ci def, te mooy déggin yi ma ci defal saa bopp, jàngat yi ma ci def. Mu mel ni rek nee na dañoo dindi sama xam-xam yépp. Mu ne ma nag fexeel ba def goog nga def sa xel ci téere yooyu, nga dindi ko ci sa xol, te dindee ko bari looy tudd Yàlla, maanaam wottee ko di tudd Yàlla lu bari. Ndax kat gaa ñi ne multafitun laa yasil, kuy gestu ku nekk doo àgg ci Yàlla. Nee na ma tàmbali nag di xeex ak sama bopp ci loolu ba Yàlla dimbali ma loolu génn ci sama xel. Nee na mu ne ma nag da ngay beru nit ñi, bul jaxasoo te kenn ba nga xam ne sa waxtu dara du ko rax. Nee na may daw nit ñi, waaye boobu maa ngi yëg ne nit ñi maa leen gën, ndax li ma nekk moo gën li ñu nekk. Mu ne ma loolu itam fexeel ba mu génn ci yow. Gis nga ni muy waxee akub sëriñam, tolluwaay bu mu toll ak sëriñ ba lam ko cay wax. Kon ab taalibe bi warta nëbbu boppam ab sëriñam. Nee na ma ci xeex ak sama bakkan ba gis ne ki yées ci nit ñi moo ma gën. Nee na nag mu ne ma kon delluwaatal jaxasoog nit ñi di muñ seeni loraange, te it loola waay def bul fayu. Nee na loolu itam ma liggéey ci ba alhamdulilah Yàlla defal ma ci li ma bëggoon. Waaye nag foofu gis naa ne maa leen gën maqaama, te mooy tolluwaay bi ma toll, ndax maa ngi muñ seeni loraange te duma fayantoog ñoom. Mu ne ma loolu itam fexeel ba mu dañ. Nee na ci laa nekk, ci laa nekk ba loolu tàggali koog man. Nee na nag mu digal ma nag soxla woo léegi ci tudd Yàlla ci biir ak ci bitti, génn ci lépp nag lu mu mën a doon, bépp xalaat bu dul Yàlla ma bañ cay xalaat, bu tàbbisee ci sama xel ci saase ma daal di gaaw fexe ba mu génn. Nee na loolu def naa ci ay weer, Yàlla subhanahu wa taala defal ko ci tawféex. Ci nii daal ci la Imaam Saxraani jaare, mbokk yi, doon imaamu asrihi ilman wa zawqan, te mooy ëpp xam-xam ci jamonoom, gën cee yëg sunu borom subhanahu wa taala, nekk xutbu boo xamante ne bii kenn nattablewut ab cëram ci Yàlla. Imaam Sha'rani boole woon na xam-xamu zahir ak xam-xamu baatin, te bu ñu waxee xam-xamu baatin mooy xam Yàlla, àgg ci Yàlla.
Mujj na boroom xam-xam yépp di fa ñëw di dolliku si ci moom, muy woote ci Yàlla, di gindi nit ñi, jaamukati Yàlla yi ak ñi bëgg yéeg jëm ci seen borom, ñëpp def ko seenub ëtt, te mooy fa la ñuy daje. Mbooleem nag kuñ daan tudd fi béréb dem na ba moom rek la ñuy tudd wala moom la ñuy jiital doog ko ca teg. Noonu itam la ñi amee aajo di ñëw ci moom di ko diis ay aajo, ñi bëgg mu tinu leen ci buur yi noonu, ba àggoon nañ ci sax daan ko jox carnet boo xam ne ci lay bind ñi muy tinu, nga xam ne bu bindee yónnee ko ñu xam ne moo yónnee, ngir jege gu mu jege buur yooyu, ci bëgg gu ñu ko bëgg, ci dëddu gi mu leen dëddu ak li ñu yor, ba noppi te ñu gis ne amul wenn ay woo xamante ne bii séentu nañ mu bàyyi ko ci moom jëm ci ñoom. Am na ku ñu Ali Bacha, ministre la woon ci jamono jooju. Bi muy dem Turkiya dafa ñëw ba ci moom ne ko man de ku jege xalifa bi laa, ndax am nga aajo juma la fa waxal. Imam Sha'rani ne ko radiyallahu taala anhu, man itam ku jege Yàlla laa de, ndax am nga aajo juma la ko waxal. Lii la ko Imam Sha'rani tontu. Imam Sha'rani carnet boobu ñu ko joxoon ngir mu ci tinu lu daan gaaw a jeex la, ngir bari gu muy bari lu muy bind aw këyit xotti ko jox waay ne ko demal ne buur bi wala xalifa bi mu jéggal diw sàngam, te boo agsee dañ koy nangu ndax cër bu ñu ko joxoon. Ba waxal na ko boppam sax. Kon Imam Sha'rani wàccuwaay boobu la amoon, noonu it la rafete woon jikko. Jikkoy tasawuf la yoroon, teggini suuf yu ne la yoroon. Képp ko ko gis bëgg ko, bëgg a mel ni moom. Da daan gis sax ne nit balaa nekk nit dafa bokk ak nit ñi ci seeni njàqare, bokk ak ñoom seeni metit. Ndax ak nite nee na lenn la, te mooy doon nit ci boppam lenn la. Dañoo war a bokk aw yiw, war a bokk aw tiis, te mooy yiw wu nit ñi am mbégte man cee am, war nga ko bokk ak ñoom, waaye buñ nekkee ci safaan itam noonu. Daana wax sax ne man daxika aw istamtaha bi zawjihi aw labisa mubaxaran aw dhahaba ila mawaadixil mutanazzahat ayyaama nuzulil balaa'i ala al muslimina fa huwa wal bahaa'im sawa. Nee na képp koo xam ne balaa wàcc na ci jullit ñi, ci jamono yam wàcce ci ñoom, mu ree ci, wala sax mu bànneexu ci soxnaam, wala mu sol ci lu ñu cuuraay, wala lu ñu lat ko lañ, wala mu dem ci béréb yi ñuy féexloo, nee na kooku day ak bàyyi ma ñooyam. Nga gis ne Imam Sha'rani ku yërëmoon nit ñi la, ci yërëm goo xamante nag ku tumuranke la, ku suturaaloon nit ñi la, waaye ku amoon ñeewante la ci ñi nekk ci li Yàlla bëggut. Nee na ku fiiroon la ci noppam ba nangu cee dégg aw duur wala wax ju dul noonu. Nee na ku fiiroon la ci ay bëtam ba nangu cee xool lu araam. Nee na ku fiiroon la ci làmmiñam itam ba daawu ci wax ay larax. Gisoon na ne itam jaamu Yàlla balaa yéwén ab xol daa yéwén, ay jikko set. Moo tax balaa waane jóg di julli dana xool ab xolam, ndax dencal na ci kenn ak mbañal, ndax dencal na ci kenn ak xeebel, Ndax denc na ci genn kiñaan, ndax denc na ci ak rambaaj, ndax denc na ci ak xemmemteef, moo xam gu ndaw la wala gu mag. Da daan ruus itam nelawaale lu mel noonu ci xolam, ndax nee na nelaw ni mu gisee woon nelaw mooy rooguy tukki jëm ca malaul axla, kon wërte yóbbaale boobu sërica. Wax na ni itam bokk na ci li ma Yàlla xéewale, musuma génne sama kër lu dul nag ma xam ne Yàlla defal na ma ci kàttanam ñetti jikko yii, bu may génn man ko génnaale. Ba ci jëkk mooy toggoo loraange nit ñi, toggoo lori nit ñi. Ñaareel ba mooy toggool leen seeni loraange, yanul leen ko. Ñetteel ba mooy fexe lu leen di noppal. Nee na ñett yi képp ko daan génne këram. Ku ko tooñ mu muñ, maanaam kuñ nara tooñ mu fexe ba gàddu loola ba noppi itam di xool nu muy def rek ba nit ñi noppalu. Ñu dikk ci xam-xamu imam Sha'rani radiallahu taala anhu ak ay téeréem. Imam Sha'rani ku xool ay mbindam ci wàllu tasawuf, xam-xamu biir, rawatina xam-xam yi gën a jafee xam te mooy téere Muhyiddin Ibn Arabi, bari na lool lum ci tënk ak lum ci leeralaat ba mu tolloo ak nit ñi. Bind na ci tasawuf, bind na ci fiqh, bind na ci usul, bind na ci tafsir, bind na ci xadis, bind na ci naxwu, bind na ci xam-xamu faj, bind na ci kimiya, bind na ci ay jikko ak yeneen xeeti xam-xam yu bokkut ak yooyu. Ay mujalladaat yu baree bari la bind, ay jimblang. Ba fii nu toll itam dañu ñu di ko toppatoo, di ko móol ak a móolaat. Bokk na ci téere yooyu mu bind al ajwibatul mardiya an aimatil fuqaha wa suufiya. Bokk na ci al axlaaqu zakiya wal ulumu laduniya. Bokk na ci al axlaaqul mutabawliya al mufaada min al xadrati al muhammadiya. Bokk na ca irshaadul mughafalin min al fuqahaai wal fuqaraai ila shuruti sohbati al umara. Bokk na ca al anwaar al qudsiya fi malzamati aadaabil ubudiya. Bokk na ca al bahrul mawrud fil mawathiqi wal uhud. Bokk na ca al buruqul xawaatif. Bokk na ca tanbihul axbiya ala qatrati min bahri ulumil awliya. Bokk na ca tanbihul muxtarin fil qarnil ashir ala ma xaalafu fihi salafahum tahir, te mooy téere biiru tiim. Bokk na ca al jawahir wa durar. Bokk na ca al jawharul masuun wa sirrul marqum fi ma tuntijuhul xalwatu min al asrari wal ulum. Bokk na ca xuququ ixwatil islam wala uxuwatil islam. Bokk na ca durarul xawaas fi fatawa sayidi alin al xawaas. Bokk na ca adurarul manthura fi bayaani zabadil ulumil mashhura. Bokk na ca radul fuqara an daxwal wilayatil kubra. Bokk na ca addurar wal lama fi sidqi wal wara. Bokk na ca asirajul munir fi xaraibi ahadithil bashir nadir. Bokk na ca sayrul masir wa tazawud li yawmil masir. Bokk na ca asirul marqum fi maxtassa bihi ahlullahi min al ulum. Bokk na ca sharxu jamhil jawaami li subki fil furu. Bokk na ca attirazul abhaj ala xutbatil manhaj. Bokk na ca taharatul jismi wal fuad min suui dhanni billahi taala wal ibad. Bokk na ca alaamatul xidlaan ala man lam yaxmal bil quran.
Bokk na ci Alfatxul Mubin fi dikri jumlati min asraari diin. Bokk na ci Fatxul Wahab fi fadailil ali wal asxaab. Bokk na ca Faraidul Qalaid fi ilmi al aqaid. Bokk na ca Alqawaidul Kathifa al muwaddihaat li mahaani sifaatil ilahiya. Bokk na ca Alqawlul Mubin fi bayaani aadaabi taalibin. Bokk na ca Alqawlul Mubin fi raddi ala Cheikh Muhyiddin. Bokk na ca Alkibritul Ahmar fi ulumi Cheikh al Akbar. Bokk na ca Kitaabul Minani wal Axlaaq fi bayaani wujubi taxadduthi bi ni'matillah. Bokk na ca Kashful Xijaabi warraan an wajhi asilatil jaan. Bokk na ca Kashful Xumma an jamihil ummati fil xadiis. Bokk na ca Lataiful Minan wal Axlaaq fi bayaani wujubi taxaddus bi ni'matillahi subhanahu wa taala ala al itlaq. Bokk na ca Lawaqixul Anwaar fi tabaqaati saadati al axyaar. Bokk na ca Lawaqixul Anwaar al Qudsiya al Muntaxab min al Futuxaat al Makkiya. Bokk na ca Al Maathir wal Mafaxir fi ulamaa al qarni al ashir. Bokk na ca Muxtasarul Alfiya libni Malik fi naxw. Bokk na ca Muxtasarul Mudawwana fi al Furuuc al Malikiya. Bokk na ca Masharixul Anwaar al Qudsiya fi bayaani al Uhudil Muhammadiya. Bokk na ca Muqtaxamul Akbaat fi mawaadil ijtihaad. Bokk na ca Al Muqaddimatu Naxwiya fi ilmi al Arabiya. Bokk na ca it Manhul Mawaani. Bokk na ca Al Manhajul Mubin fi axlaaqil aarifin. Bokk na ca Manhaju Sidqi wa Taxqiq fi taflisi xaalibil muddaxiina li tariq. Bokk na ca Al Manhajul Mubin fi bayaani adillatil a'immatil mujtahidin. Bokk na ca Al Mizaanu Shahraaniya al mudaxala li jamihi aqwalil a'immatil mujtahidin wa muqallidihim fi shariatil muhammadiya. Bokk na ca Al Yawaqir wal Jawahir fi bayaani aqaidil kabair. Bokk na ca Annuurul Faariq bayna al muridi saadiqi wa xayri saadiq. Bokk na ca Haadil xaa'irina ila rusumi axlaaqil aarifin. Kon ci tënk, lii mooy jaar-jaari Imaam Xasaali radiallahu taala anhu. Mi ngi wuy ji sunu Borom subhanahu wa taala ci jumaadayil ula ci atum 973. Bi muy wuy ji sunu Borom subhanahu wa taala, ci at moomu la ko def. Kon Yàlla na nu ko sunu Borom subhanahu wa taala fayal te taas ñu ci barkeem. Kon kii moo def téere bii nga xam ne moom la ñuy waaj a waxtaane, te Sëriñ Moussa Ka radiallahu taala anhu di wax: Imaam Sha'ranil Kamal, téereem ba Bamba lay misaal, giñ naa ne mooy Abu Rijaal, amul morom ci xarnu bi. Téereem boobu nga xam ne nag lim ci wax ne noon la gaañu njëkk ña meloon ak ña doon wut Yàlla, sëriñ bi rek la duppi ak ñi nga xam ne ñoo doon wut Yàlla ci moom, àndoon ak moom. Loolu moo tax ba ñu jël téere bi fas ko yéenee jàngale. Ñu ngi koy defee ci ndigalul Cheikh Abdou Samad Ibnu Cheikh Chouaïbou radiallahu taala anhu, ci ëtt bi ñuy wax As-Samadiyya Groupe Média, ci kàttanu Yàlla subhanahu wa taala. Ngeen di ko ànd ak seen mbokkum daara Mouhamadul Mokhtar Faye moom Serigne Saliou Mbacké, ci pàkk dongoy Serigne Saliou. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kon mbokki groupe Média As-Samadiyya, loolu ci gàttal mooy tënkub jaar-jaari Imam Sha'rani radiallahu taala anhu, di ko tàmbalee ci ganeem jamono, aw askanam, ak itam am njàngam ak yëg-yëg bi ko dab, fan la ko Yàlla dimbale, muy ci Imam Ali al-Xawaas. Mu mel ni nag kon laaj na nu leeral kan mooy al-Xawaas mi nga xam ne moom la dajal. Waaye ginnaaw Imam Sha'rani la ñuy jàngale, doy na sëkk leeral ci kan mooy Ali al-Xawaas radiallahu taala anhu. Ñu wax ne moom moomu ci boppam ferutoon ijji, mënutoon a bind.
Te moo àggale Imam Sha'rani ci sunu borom subhanahu wa taala. Imam Sha'rani nettalil na ko boppam. Def na ay fatawa, muy laaj yuñ koy laaj mu ubbee ca, te loolu boroomu jàng dëgg moo ko daan def. Waaye kon des na ci xamante ne yëg-yëg moo féete kaw am njàng, waaye yëg-yëg itam du wuute akum njàng. Xanaa kay day indi am njàng ba noppi indi luñ dul jàng ci biir, muy ay sew-sew. Kon noonu la dajeek Ali al-Xawaas radiyallahu taala anhu ba nim ko àggalee ci Yàlla, ni mu dunde Yàlla ba ni mu wujjee sunu borom. Loolu yi nag la jëmmal ci téere bi, muy melokaan yoo xamante ne laata mu koy bind daf koo dudd ba gis ne mën na koo génne, nga xam ne buy joxe misaal ci boppam day wax ne lii mooy samay jikko, mu doo ko génne. Kon dañu dikk rek ci téere bii nga xamante ne bii moom la def, muy Tanbihul Muxtarrin fi awaqiril qarni al ashir ala ma xaalafu fihi salafahum at-tahir. Mooy yee ñi nga xam ne ñoo waru te nekk ci mujjuk xarnu fukkeel bi, ci li ñu wuute ak ña leen fi jiitu woon te ñooñu di ñu laab. Danga gis ne kon Imam Sha'rani ak sëriñ bi radiallahu taala anhu, sëriñ bi almi ata rabiha ba'dal alfi ci la ñëw, te mooy fukkeelu xarnu ak ñeent, moom mii ci mujjug fukkeelu xarnu ci la ñëw. Gis na kon am nañu ak sore tuuti. Kon ñu mel nii bu leen sëriñ bi tudd ci ay muallafaatam di wax ne sama sëriñ, kenn ku nekk xam na lan mooy tax nit doon sab sëriñ, te mooy nga jëlee ci moom ci anami jëlin yi nga xam ne boroom xam-xami usul yi nettali nañ ko. Waaye Yàlla dogal na Imam Sha'rani nii la sore ak sëriñ bi radiallahu taala anhu. Imam Sha'rani radiallahu taala anhu mi ngi leeral jëmmi téere bi ginnaaw bu mu bàyyiloo nit ñi xel ci dunduk àdduna gi bañ leen a wor, waaye seytaan it bañ leen a wor. Mu tudd ci aaya boobu nga xamante ne néewaa na nga dégg koy xutba te tudd ko, muy falaa taxurrannakumul xayaatu dunya wala yaxurrannakum billahi alxaruur, wala yaxurrannakum billahi alxaruur. Dund gu suufe gii muy dunduk àdduna gi bum leen wor, warkat bi itam bum leen war, muy seytaane. Foofu nag soo xoolee ginnaaw bi ci la dikk nag ci sant Yàlla subhanahu wa taala, julli ci ngën gi mbindeef sallallahu taala alayhi wa sallam, setal boppam ci mbooleem luy niru kàttan wala pexe, wane ne Yàlla lim nu xamal rek lu nu xam, indi baatub subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Muy loolu nga xam ne malaaka yi waxoon nañ ko baleen sunu boroom laajee la nga xam ne moom la xamal yonent Yàlla Adama. Muy sàbbal gu am solo guy wane ne xam Yàlla rek ko def. Wax boo demee ci borom xam-xam yi tasawuf yi dañoo wax ni nit li mu am mooy njort, waaye du xam-xam. Fam xelam yam ci njort loolee lay wax, tudde ko xam-xam. Ndax xam-xam mooy loo xam ne xam nga ko ba mu jeex, dara du ca dolleeku te dara wàññeeku ca. Te ko xool nit li muy xam, da ngay gis ne lépp lu mu xam da cay xam dara, su demaatee ba yàgg mu xam ca dara, su demaatee ba yàgg mu xam ca dara, su génnee gis ku ko gën a xam, ba yàgg sax mën naa am lu mu ca fàtte ci lu mu ca xamoon. Kon nit amul xam-xam. Ki xam nag mooy ki nga xam ne lim xam mbooleem la mu xam lépp ba mu àgg ak nam ko xamee noona la mel, ñoo dëppoo ci anam yëpp. Loolu sunu borom subhanahu wa taala képp moo ko am. Moo tax mu ne ko innaka antal alimul hakim, yow yaay aji xam ji, yaay aji xereñ ji.
Ginnaaw bi mu sante Yàlla nag, julli ci ngën gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam, dafa wax ne téere bi nga xam ne moom la bind muy Tanbihul Muxtarrin, téere la bu gànjaru, téere la boo xam ne itam rëyut, waaye nag téere la boo xam ne dayoo bi rëy na lool, ndax li ma ko làmbal ci meloy gaañu baax ñi, te melo yooyu bàyyi ko ci seenub jëflante ak Yàlla ak seenub jëflante ak mbindeef Yàlla yi. Kon téere la boo xam ne dayoo bi rëy na lool. Ak itam li ma ko setale ci alquranul karim ak sunna su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni ñuy setale or ak yi mel ni moom, wurus wala jamaa yooyu nga xam ne bu génnee ci suuf rek kenn du ko jëfandikoo ci saase, des na ko setal ba mu set wecc. Noonu ñu koy setale, noonu laa setale téere bi te setale ko alquran, te mooy li muy wax lépp amu ci lenn lu juuyoo ak alquranul karim, amu ci lenn lu juuyoo ak sunna su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu dana nu xamal ne tasawuf lépp mi ngi ci alquranul karim, lépp mi ngi ci sunna su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na loolu ma def nag te jëlee ko ci alquran ak sunna setale ko téere bi, mi ngi aju ci kem ni ma déggee sama dégg fi mu toll jamono ya may taalif. Ndax li ma waxoon sànq rek, nitu Yàlla dana am aw déggin ci mbir, loola la ko ci Yàlla ubbi, ndax ñoom seeni xol Yàllaa ko moom, waxtu wu ci nekk ak lem leen di jox. Nit nga xam ne wax yu da daan ñëw, yonent bi digle dara, wax yu dellu ñëwaat ànd ak yërmande Yàlla, Yàlla gis ne loolu mu digle woon diis na, mu nasxu ko te mooy folli ko. Nee na téere bii mi ngi mel ni téere bi ñuy wax al minhaj te imam Nawawi def ko ci fiqh. Ndax lan moo tax mu ne mook minhaj ñooyam wala ni la mel? Nee na ni ki nga xam ne boroom xam-xami jamono ji ci la ñuy ubbee, ci la ñuy gàggantee, ci la ñuy defee ifta, ak itam naw guñ ko naw ak taqdir guñ ko taqdir, ak yi nekk ci biir ci yoo xam ne ay tarjixaat la yu ñu lëngal la, ndax borom xam-xam yi dañuy wuute ci déggin ci masala. Suñ xoolee lañ ca lëngal nag, li ci ëpp moom la borom xam-xam yu mag yi di bind. Nee na loola moo tax ba téereem boobu ci la ñuy ifta, ci la ñuy gàggante. Nee na niki noonu itam sama téere bi borom xam-xam yi suufi yu ne yi ci la ñuy gàggantee, ndax lan li ci nekk ci ay toxal yoo xam ne lu ñu setal la te itam yu wér la. Mu ne jikko yi nga xam ne nag moom laa indi ci téere bi, maa ngi ko tabaxee ci jëfi way dawlu yu baax yi nga xam ne ñooy saxaaba ya ak taabixiina yi ak borom xam-xam yi jëfe seen xam-xam. Ak ci li nga xamante ne Yàlla xéewale na ma, ma jikko woo ko bi may doog a dugg ci yoon wi nga xamante ne mooy yoonu gaay Yàlla yi, ngir ragal rek tiiñalkat yann yi di wax ne ana diw nan la ñuy digale ñu jikkowoo jikkoy gaa ñi te moom ci jëmmi boppam munu koo jikkowoo. Nga gis ne bàyyi na xel lool li muy digle ak a tere ak li muy wax yépp, mu njëkk ko tatbiq ci jëmmi boppam dog ko jottale. Mu ne loolu yi nag moo tax ba li bëree bëri ci jikko yi ma Yàlla may te mayu ko sama maas, nee na ma leeral ko fii, ndax nee na jikko la kat yi ma fi indi ay jikko la yoo xam ne yu tumuranke la, gisuma kenn ku ko jikko woo ci jamono ji ku dul man. Loolu nag ci anamuk sant Yàlla la ko defee. Nitu Yàlla dana toll foo xam ne dootu sañatee nëbbu ak cantam Yàlla ba day mel ni kuy kañu, waaye kañu mi ngi ci jubluwaay ba rek, ndax Yàlla defal na leen fatxu bañ yër xole ñi jamonoonteel. Fatxu képp ku ko am, ñi nga jamonoonteel ñëpp sunu borom mën na laa woon li ci seeni xol. Lam lay liggéey loo it danga ci xame ne ñii kat yaa leen tiim. Nee na gisuma ku ko jikko woo ku dul man. Li ma ci jublu nag Yee ñi nga xam ne ñooy déglu ne jikko woo naa ko, ngir xamal leen ne kat laataa ma leen di woo ci jikko woo ko, dama ko jikko woo ba noppi. Su dutoon loolu de dama koy nëbb ni ma nëbbe yeneen jëf yi nga xamante ni gisuma kenn ku ko soxla. Ndax feeñal ay jikko day ñaari njariñ rek laa ci gis. Imma li yaqtadiya annaasu bil abdi fiiha, wa imma li yudhiraha min baabi shukri lillahi taala la xayru. Nee na benn ngir nit ñi roy ci jaam bi ci jikko yooyu muy feeñal, loolu war naa tax ñu feeñal ko, mën naa taxit ñu feeñal ko, wala sax kay mu feeñal ko ngir lee mu dugg ci buntub sant Yàlla. Kon day mel ni sama lisaanu xaal ma ngay wax ku may jiima tiiñal ne ko yow sama mbokk mi, xoolal sama jikko yii, lépp loo xam ne gis nga ne jikko woo naa ko, jikko woo ko, loo xam ne am nga ci ngànt, jàppe ko ne ma ci amee ngànt. Waaye nee na bokk na ci li nga xam ne moo tax mu taalif téere bi, dafa gis as sultaan Suleymaan Ibnu Usmaan ci xaajub alqarnul ashir am alalam joo xamante ne ñenn ñu doon liggéey ak moom dañ koo jëloon. Nee na am mbooloo mu jóg ngir di wër alal jooju ngir jàppale ko ko. Te nee na de moom gisut kenn ci borom xam-xami sharia yi koo xam ne mi ngi xool xam-xami jikkoy sharia yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi ràpp nu mu koy wërlee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba indiwaat ko, ni nga xam ne mbooloom sultaan moom yi sultaan Suleymaan ibn Usmaan def ngir dimbale ko ko. Nee na nag fiiraange gëm sharia jàpp ma. Ñoom nag sharia buñ ko waxee day làmb xaqiqa. Nee na ci laa taalife téere bii, mu mel ni loo xam ne day leeral li nga xam ne moo ràpp ci xamtuy jikko yi gaañu baax ñooñu, waaye ci réew man, ci réewum borom xam-xami zahiri ak borom xam-xami baatin yi. Ñee am réew lañ doon jiima taxawu buur ba ngir réew ma dox, moom nag réewum xam-xamu zahir ak ba baatin moom lay taxawu gaa ñi nga xam ne ñoo ci nekk ngir réew moomu jëm kanam, te mooy tasawuf. Nee na téere la boo xam dana jariñ képp kuy xam borom xam-xamu fiqh, niki noonu képp kuy suufi yu. Nee na jamono yi seex day kenn ku xaw a mën a doylu wolif xool téere bi amut, te boo ko yëree incha allahu taala danga ko ci gis. Téere la itam boo xamante ne bii mi ngi mel ne jaasi juy dokk loosu képp kuy woote woo ak ceex ci jamono jii, ci jamono jii nag la wax. Te fekk na la muy woote woo nekkul ci moom, ndax bu boobaa day téere bi dana ko wan boppam ba mu gis ne li muy wax day ne jaan di summikoo ci xubbiitam noonu la ci summikoo. Dana nag gis naa sax ñoo xam ne bi téere bi àggee ci ñoom xaw nañoo nëx, am nañ lu leen metti ba suñu mënoon a sàcc téere bi danañ ko sàcc, suñ ko mënoon a raxas tam danañ ko raxas, ngir bañ rek ñiy def seen xel ci ne ñii ay gaay lañu di gis téere bi, seen pas-pas di soppeeku ci ñoom. Ndax kat liñ jàpp ñoom seen taalibe yooyu ci ñoom mooy ñii ñoo wuutu gaañu njëkk ña, te moo ne day ñoom li ñu waroon def mooy bég ci téere bi, ndax lépp ay laay biire la, te ñoom ñooñu de kenn ku leen laay biire gisuñu ko ci jamono ji. Mu ne day sama mbokk mi nga xam ne moom la ñuy wax Abul Fadl, Cheikh Abul Fadl, bind na ab téere, taalif na ab téere boo xam ne misaan la, muy màndaxewukaay ci laay biire gaañi ak ñudul ñoom, mu tolloo ak juróomi kayit.
Nee na moo ne de bi mu ko defee dañ koo binde ci or ak matière boo xam ne doj la wu tedd foofu xaw wuñ mën a gam-gam leek or, ñu xelli ko bind ko ci, bég ca lool. Noonee ñooña def nag, loola lañ war a taxawoo téere yu mel nii. Kon yàlla na Yàlla gërëm way dëggu yi.